Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, félicitation Ndongo ji ak Daara ji, ñu génnee benn son bu neex, son boo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, originalité bi nga xamante ne moom la clip bi am doy waar lool, neex, ñëpp kontaan ci. Ba pare parole yi nekk ay paroles yu riche. Ñoom nag ku leen xam-xam ne ñoom dañoo mën a woy ba pare am complicité ñoom ñaar ñooñu. Waaye bëgg naa nag Sénégal ngeen di wax ci ñaar ñooñu nga xamante ne wax dëgg fa Yàlla ñu nga nekk international di ko rukko ba mu mook seen doomu réew yooyu. Du ngeen jéem a nag wax ci ñoom? Ah, man daal man Sénégal man jaaxal ngeen ma. Am seeni ay woykat yoo xamante ne ñu ngay toj Europe, génnee ay son yu neex, clip yu neex, mais du ma dégg benn journaliste yey ci yàbbi ci wala mu ciy wax. Dañuy jël fekk benn xale boo xamante ne xamul xaala wala kasiran, monta woy, kenn xamul lu muy woy, di tànqal nit ñi, ñu lay invité ci plateau yi ngay dem ak a ñëw. Yéen seen doomu réew yi ngir Yàlla di dem Europe di ko toj, waa Europe di leen tiitaroo, di leen ndamoo, di leen safoo. Yaa xayti mu laanaa, du ngeen wax ci ñi? Ah, Daara ji mi ak Ndongo ji, seen clip bi ñu génnee di tukkal àddina, neex gi mu neex, originalité son bi. Waaye nee naa la clip bi, image yi nga xamante ne moom lañ ci génnee, toog di naan seen caayin, def seen ay wantaay, sol en seen ay yére africain. Non mais c'est du jamais vu. Musuma gis woy bu neexee nii te gisuma benn journaliste sénégalais wala benn chroniqueur wala chroniqueuse bu toog sax yey ci yàbbi ne sunu doomu réew yi nekk Europe ni ñuy tojee Europe, ni ñuy defee lii. Yéen daal, yéen seen kaa yëpp lan la? Waxu ñàkk fayda. Fekk kuy déliré nga di koy yëkkati ca kaw, fekk kuy wax waxu naq sa xandang nga yëkkati ko ca kaw, fekk ñoo xamante ne dañoo indi ay trophée, ñee di naan trophée ya dëgg la ak du dëgg, ngeen di ca yey di yàbbi di jalaañoo. Fekk koo xamante ne moom, man li ma gën a metti ci Sénégal mooy benn nit day def dara comme xale boobu nga xam ne moom xamul xaala wala kasiran, nee na day woy, kenn xamul lu muy woy, mezzo la xaw ma nu mu tudd. Plateau ñu ko fay teg, mel ni yéen amu leen ñu ngeen invité, wala yéen gisu leen lu ngeen mën a wax ci réew mi, wala yéen amu leen xibaar yu ngeen ñu mën a indil yu wér te wóor. Nii ngeen di def nag, ku fi dem sàcc ji rek, mbaa nga triande ji, mbaa nga dooni bandi gajangeer rek, yéen a ko ko def. Ndax yow da ngay génn ñu commencé la mbam, nga am tuuti tur, yaakaar ne yaa téegal gaynde gi. Boo doon génn di dox dootoo mën a ti dox, boo doon génn di jël oto nga jombale ko sa bopp, boo doon génn di ànd ak say morom nga jombale ko sa bopp, te yeggoo fenn, amagoo duuli mbaam, ñu jël la aj la ba ca kaw. Yow yaa xayti mu laanaa, xale bi daa mën a woy, xamul xaala wala kasiran, di tànqal nit ñi. Fada Freddy mii ak Ndongo ji, ah, du ngeen leen jël seen son bi ñu génnee, ngeen apprécier leen, waxal leen seen xeeti baax baax. Te xale yooyu nag noonu la ñu yaroo ndeysaan, ba ñu dalee woy ba tey kenn musuleen a dégg ci lu ñaaw, kenn musul dégg ñu ne Ndongo di wala Fada Freddy. Am na kuñ daan àndal nag, waaye kooku moom génn na ca groupe ba moom, ndax kooku moom dafa kii woon moom, yee kooku dafa bëri woon kii cëfër cëfër. Waaye ñoom daal ñaar ñii, Ndongo, Fada Freddy, mon ngeen a woy kaar macha Allah, ngeen dégg daali démb, daali tey, daali masa yaa am feeling, am caaj. Te dégguma Sénégal yi ba léegi ku génn wax ci clip bi. Maa ngi gis sax ndeysaan Serigne Fallou moomu ñu invité ko ci plateau raxu boobu, Sidaat Thioune de naan kaan sa woy yi ni nga ko woyee baaxul, nga dem jàngi jiwaat woy wala genre. Sidaat Cuun Cuun Demba Yacine Sango, dangaa nekk ci dëkk boo xam ne boo gisee dëgg doo ko wax, danga cay dëgg sa tànk. Ñoom loolu la ñu xam. Man nag ay woy nag li ma ca xam moom, wax dëgg fa Yàlla xawta kii noonu, waaye sa gis-gis nga wax ak sa dégg-dégg, sa sonorité bi nga xamante ne moom nga dégg, ah moom nga wax, loolu dara nekku ci. Nit nag la mu dégg ci ay noppam, ah waaw, am na droit nag tamit wax ko, nangul leen ko ko. Ah waaye am na ñu ca gis ne sax yow da nga ko humilier wala da nga ko wax loo xamante ne ni mooy loolu. Pourtant humilier woo ko, da nga ko wax dëgg nag, ndax bu dëgg dee dëgg nga déglu musique, doon animateur bu mag, xam musique, fa nit kay woyeeg fa mu koy taaj ak fa mu koy kii. Ah waaw, am nga droit nag nga ne ko nii nga woyee nangam ak nangam, loolu sax dëgg la. Waaye seen plateau boobu de yaakaar naa ne Ndongoog Fada Freddy jekkoon na fa de. Ngeen yaakaar jekku fa woon pour ngeen invité ko, ñu ñëw toog wax ñu li ñuy liggéey international, wala ñoom daal bokkuñu ci réew mi. Man daal xaw ma léegi ku tukki daal nekk Europe di fa béy sa waar, sénégalais yi fàtte la.
Ñoom seen woykat yi ñaar la: Massiré Issa Dieye, Fatim Penda ak Mañaan ak Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar. Am na ñeneen ñu ci bëgg dee leen leen ci xëj-xëjal. Fada Freddy mii ak Ndongo, li ñuy woy dafa neex. Ñu dégg daali démb ak daali tey ak daali Masaya, musuma dégg ñu ne Ndongo ak Fada Freddy seen trophée yi. Pourtant ñoom dañuy am ay trophée de Europe ak ñu leen a apprécier. Noonu la ñuy defee ay concert yu mag. Concert yi gën a mag ci Europe, Ndongo ak Fada Freddy ñoo koy def. Doo dégg benn Sénégalais yey ci yàbbi. Yéen daal Sàmba àllaar yéen ak Fada Freddy ñoo koy def. Doo dégg benn Sénégalais yey ci yàbbi. Yéen daal Sàmba àllaar yéen, na leen al bi di gërëm rek ci seen lépp nag. Noonu la mel. Sénégalais moom na ko àll bi di gërëm, muy jëli ji ñoo xamante ne benn son la ñu am te la ñuy woy xaala wala kasiran xamuñu ko ci plateau woo palaat nag. Ñu invité la nga naan ñee man non, man dama ne Sénégal ñoom est-ce que ça va? Indil la booy boo xam ne xamul dara dara dara, ñu war kaa ne demal nga jàngi musique ba mokkal nga doog a ñëw. Déedéet, ñu teg la seen plateau yi. Wala yéen ay vie yu bëri ngeen di topp. Dee leen invité ñii ñu nga Europe di ko toj, tubaab yeeg ñëpp di leen apprécier, bëgg leen. Waaye yéen ngeen apprécier leen, gënu leen cee yey. Ah, Fada Freddy Ndongo, li ñu woy ci Afrique rek, non mais son baa ngi tukkal àddina. Waaye ba tey xool naa ci internet bi fu ne, gisuma ku ci yey yàbbi ci, gisuma journaliste bu ci wax, gisuma chroniqueur bu ci wax, gisuma chroniqueuse bu ci wax. Den waxal ñi seeni xeeti baax baax, bàyyi leen sàmba àllaar gi. Dangay am seeni woykat, waa Europe apprécier leen bay bëgga dee, kenn du ci wax ak wax seeni wax. Ñoom daal nañuy jëli dof ya ca mbedd ma, ñi nga xamante ne tekkiwuñu dara, xamuñu xaala wala kasiran, ñu yëkkati leen nag ajal leen ba ca kaw, ñu yaakaar ne ay star lañu. Léegi yow ki yaakaar ne star la moom, ba moom mënatul a génn moom kese, lu muy def lu dul dem sàcc ji, di dem di sàcc ay moto, wala ngay dem di agressé ji ay nit pour am. Ah, dañ la woowee star te doo star. Star mooy ki mën a liggéey te xam li muy def. Fada Freddy mi ak Ndongo, wax leen ci moom nag, ci ñoom. E seen son bi neex na de. Kuy déglu musique te xam musique bu baax, e di nga xam ne ñii seen son bi neex na, image yi neex na. Waaye félicitation suñu doomu réew yi, waaye Ndongo ak Fada. Te xale yaa ngi yaroo yaroo yaru, am éducation de base, dal teey, am personnalité, dignité, noppi, yaru, doo leen dégg ci dara ñàkk fayda. Woy seeni woy, def seeni tournée, mun na ñëw Sénégal ba ñibbi, kenn du xam ne sax ñëw nañ Sénégal. Dee leen apprécier ñii, dee leen dooleel ñii te di leen jàppale. E ala kama salana xira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci Aïda Diallo moomu nga xamante ne moo nekkoon soxnaay Cheikh Béthio Thioune moomu nga xamante ne moo génnoon àddina bu yàggul. Moom nag dafa doon def ay cantaakun, ñu gis ko mu daal di wax ay kàddu yu am solo. Nee naa moom bi jëkkëram làqoo ba léegi, wax dëgg fa Yàlla, mu ngi ci yoon bi wàcc ko ba léegi. Waaye nag Sénégal dafa méttee dégg dégg, ndax yenn saa yi nit wax dara wala mu wax mu def nenn, dañ koy gisee nenn ni, ndax am na ñu génn sax di wax ne que Serigne Mountakha ak yooyu. Waaye moom nee naa la wax dëgg fa Yàlla ci yoonu Serigne Touba rek la nekk, ndax ki nga xamante ne mooy woote ay cantaaku, ñuy jàng foofu ay jàngu xasaayid et tout ça, man daal gisuma ci loo xamante ne ni lu metti la wala dara. Di ku nag war nañu mën a bàyyi nit yi nga xamante ne dañ leen di xoqatal ak di leen def yenn yi, ndax ku nekk ak sa choix de vie, ku nekk am nga droit nga daal di choisir nekk li nga nekk, waaye nga daal di koy def ci anam ba mu gën a rafetee. Ndax nee naa la moom demul kër kenn di ko fa def, këram la nekk di ko fa def. Kon nag ñu ngi koy félicité bu baax a baax a baax soxna Aïda Diallo moom nga xamante ne moo nekkoon soxnaay Cheikh Béthio Thioune. Ñu koy wax nag yal na kii bi taxawaayam gën a dëgër, ndax am na ay cantaakun yoo xamante ne ñoo topp ci ginnaawam comme ni ñu ko defee woon ci Cheikh Béthio Thioune. Loolu kenn mënu ci dara, wax dëgg fa Yàlla, ñu koy ñaanal jàmm ak salaam, ndax li nga xamante ne moom la Cheikh Béthio doon def rek Moom la nekk di def di ku nag ku ca nekk di ca wax wala nga koy ŋaañ na tamit, moom daal ci yoonam rek la nekk di def li muy def. Ñu koy félicité bu baax a baax a baax, di wax ne parfois àddina da ngay jël nit ndeysaan bëgg mu dem ca kanam, nga di ko liggéeyloo, mu daal di jékki saa rek nee na dalaa wor noonu, daal di dem feneen. Billaay waroo kala jël pour nga liggéey, sa bopp nga wor, sa ndaya liggéey nga tuur liggéey ba, mbaa nga ñàkk nag liggéeyu ndey, ndax nee naa la liggéeyu ndey boo ko amul da ngay toltolaanuy taxawaalu fun la yóbbu pour nga liggéey fa sax da ngay mel ni ku nu xabtal rek nga daal di fay jóge. Bu ko defee nag nga dem nag di yàq deru fa nga jóge, waaye foo dem di yàq deru fa nga jóge, fa ña nga fekk ji rek nañ la daal di ragal, te xam ne ñoom it seen bés a ngi ñëw ci bés yi, te xam ne àddina dara yàggul. Te fii ki la woo ne la kaay di liggéey nii di am xaalis, ah waaye kooku desee la tura dara nag. Leneen loo ca def nag yaakaar ne danga cay am ndam, billaay bés a ngi ñëw ci kanam, benn ndam doo ko ca am. Te ñàkk a ñaanu waajur ak ñàkk a liggéeyu nday ak ñàkk a vergogne ak zéro weesuwul. Yow nit ki jël la ne la kaay liggéey, kaay wut xaalis, yow nga xëy rek wan ko tuun gu ñuul kuk, waxoo ko dara, dangaa xëy rek wan ko tuun gu ñuul kuk, yaakaar ne nag danga koo war toog fa nga toog, yaakaar ne danga ko déedéet, waroo ko, sa bopp nga wor. Ndax fii koo bàyyi rek, bàyyi kook ay mbaggam rek mu daal di dem, te loo mën sa téeméeri moroom a ngi toog mën lu ko raw. Boo fa jugee rek keneen ku la gën a joggati, nee naa la mooy ñëw rek la nga doon def mu koy doublé nag, di ko def na mu gën a rafetee ak na mu gën a naayisee. Bàyyi leen wor gi, wor dina tax. Waaye nag tabaski bee demee noonu, tabaski bi bu ñëwee nit ñi dañuy stressé, du ñu am xar ndax dencu ñu woon xaalis, lu ñu am nekk dandiix lekk. Léegi nag bu ko defee ñuy mere ku leen deful dara. Kenn defu fi kenn dara, bu kenn mere kenn. Kuy mere merel sa bopp, yaa yor sab xaalis dajale woo ko dencoo ko, bu sab xaalis jeexee bul nekk di mere kenn ku la deful dara. Te kala wookaay liggéey, nee naa la yooyu kooku noonu billaay ameelu la benn en, bu la ameeloon en mbaa mu am lu mu lay jàppal, du la jox liggéey ne la liggéeyal di def ci sa poos. Yow yaa xayti mu laanaa liggéey boo xam ne sax yow da ngay liggéey di def ci sa poos, yow liggéeyoo jox kenn, kenn laaju la 100 francs wu Mali, yow la ngay liggéey yaa ko moom, kenn newu la kaay ñu seddoo wala nangam, waaye yow ngay mere ka rendeeku. Xam nga ne loolu ñàkk liggéeyu ndey la ak sa ndey liggéey sa kër baay. Yenn saa yi sa baay toj xutux, sa ndey toj xutux xataam kër baayam bone ha nga doon a ball puuti ab maa ciipi tuur liggéey ba doomu sa tekki njuuj njaaj di wuruj, foo dem duul fa duul wu rëy, jóge fa demaat feneen di fa duul, toog rek tekkiwu leen, buggu leen a liggéey, buggu leen kuy liggéey. Kuy liggéey ngeen di ko xoqatal, kuy liggéey ngeen di ko ñoññantal, kuy liggéey ngeen di gori tànkam. Garab gi Yàlla saxal te munoo ca dara, danga koy xool nii rek di ko bàyyi. Leneen loo cay jéem nag boo ko goree sa semmeñay dam. Waaye nee naa la guy ga fa mu toog rek lay toog jàppa njàmburam. Nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar c'est Kings of gaynde gi dellu na rek daal di jubóog Pawlish Mbaye. Musuñoo xuloo sax bay juboo, waaye en tout cas Pawlish daal di génn wax ay wax, nee na moom oto jaaxalu ko. Dëgg la, xam nañ ne oto jaaxalu la, waaye am na moo yoo xamante ne ak ay paroles yoo xamante ne boo koy génnee di ko jëmale ci suñu waajooju, ñun daf ñuy metti, parce que dañ naan ah xëy na dëgg la, ndax nit di nga am cofeel goo xamante ne ci moom bu nit yëkkatee dara di ko ko wax rek dalay daal di metti. Waaye en tout cas daal comme jàmm dellu si na ca Casamance, pardon, comme jàmm dellu si na ca Casamance, ñu lay félicité di la ñaanal jàmm rek, ngeen sokkorloo ni asamaan ak suuf, coow bañatee am. Nee naa la dara bañatee am. Xar yaa ngi ci dëkk bi ne xus, waaye kenn mënu koo laal ndax dañ caa laxas jaan. Xar yaa nga cher cher goo xamante ne, waaye ku ci toog di jaay tiitar, war a jaay say xar jaayoo ko ba nit ñi jënd seeni xar feneen, billaay say xar dina lambaat nga delloowaat ko, yóbbuwaat ko sa kër di ko xonteeg doo gis ku ne la ñaata. Kon nag ku gis njëg gu la nit fay mu arrangé la jaayal, bul tiitaru, bul jaay maanaa, bu jëndul ci yow day dem jënd ji feneen. Nee naa la Touba Toul moom ñu ngay jaay prix yu baax, ku bëgg rek na nga daal di paas rek daal di dem Touba Toul, sama dëkk boobee, sama dëkku maam boobee, nga daal di dem rek daal di fay jëndi xar, wala nga dem Réfane, wala nga dem Newraan, wala nga dem Réew Maawo, Newraan wala nga dem Réew Maawo. Foofa moom xar yomb na fa, nit ña baax nañu, ah seen xol yaatu na, ñoom la ñuy jaay laxasuñ ca jaan. Man maa ngi leen di defal publicité, ah kuy bawol bawol yëkkatil sa loxo ca kaw ca kaw. Publicité bi ma leen di defal foor na, waaye nee naa la xar ya ngeen di jaaye baax, seeni xaram meilleur. Kon nag na ñëpp daal di daw rek daal di jënd ca yéen, ndax ñii ma gis nii jaan lañ laxas ci seeni xar, waaye ku laxas jaan ci sa xar Ba nit ñi romb la dem jënd ji feneen. Billaay, di nga bëgg ñu jënd te doo leen gis. Bu leen seetaan sama vidéo mu neex a neex a neex ba ngeen fàttee ñëw Le Soleil chez Adams, jàkkaarloog dexu Maam Sang. Nee naa la di lekk seeni crevette, calamar, brochette de dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste, Cameroun, cigale, ñu leen koy servi mu neex a neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger avec nous, ça se passe tous les jours comme ça. Sama vidéo bereef ak yaa xayti Moulana waru ko woon a am. En tout cas, son wuf ndongo bi ak Fada Freddy mu ngi tukkal àddina ci neex. Xale yi nañ leen jàppale, ma ne ko grand yi nañ leen jàppale. Mën nañoo woy, mën a génnee clip ba pare, seen voix yee neex. Kee bu la rabalee, kee génn fee ak soul. Oxo, musique bu neex dafa neex. Xanaa xamu leen ne musique bu neex boo koy déglu da nga koy xam, mais musique bu neexul boo koy déglu sa nopp yi lay tànqal. Oh, vous chantez bien vraiment. Waaye nee naa la Carlo ji nag ñu ngi ko gis ci benn vidéo muy def shooting ak chéréem ñaaña. Ah non, ñooñ dama leen bëgg parce que xam nga lu tax? Carlo, il est très fort, il chante bien moom tamit, il a une super belle voix, il a une voix mélodieuse. Carlo, I love you so much. Yaak ñaaña, thank you.